Salimatu Diagne, ñu gën ma xam ci Yaa Seyda fii ci Dëgg Moo Wër. Sant nag ak ngërëm la ñuy njëkkee ginnaaw bu ñu nuyoo ba pare ci suñu leader ki nga xamante ni mooy Pape Modou Fall, borom parti Rassemblement pour la vérité, Dëgg Moo Wóor, nekk fii ci Diourbel, bokk ci beneen coalition. Moom la ñuy sant bu baax, di ko gërëm, ndax waa Dëgg Moo Wóor Médinatoul, bu ñu xalaatee lii ba di ko def, dañu roy ci ay tànkam, ndaxte gis nañ ko saa su ne dafay jóg ci yittey doomu aadama yi, dafay jóg ci dimbali jigéen ñi, di jóg ci dimbali ndaw ñi, ci dimbali borom kër yi. Kon ci gàttal, Pape Modou Fall mooy Pape Ndimbale. Moom ci boppam, ay actam yépp dafay dimbali jigéen ñi, di dimbali góor ñi, di dimbali ndaw ñi.
Nekk rakk ci Pape Modou Fall, directeur de l'emploi, nekk président.
Gërëm aussi le président Pape Modou Fall, di gërëm aussi le président wala le coordonnateur, mën naa ne am na Sàmm Sunu Réew, di gërëm aussi tout bon l'ensemble des quatre quartiers ak coordination bi yëpp. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Tey nag vraiment defe naa dafa nekk jour boo xamante ni jour bu historique la. Te defe naa dañuy jël lépp aussi di ko togaat tegaat ci loxo première dame Soxna May Jenn, parce que vraiment defe naa moom actuellement ak mën naa ni jigéen ñi parti bi ak jigéen ñi coalition bi yëpp am na abattage boo xamante ni defe naa def nañ ko vraiment. Te defe naa loolu nekk na lu rafet loo xamante ne nii defe naa population yi rafetlu nañ ko. Kon donc chapeau à toutes les femmes sénégalaises. Di ci jël aussi sama wajuru jigéen, moom aussi defe naa mi ngi ci biir, ak sama soxna ak képp kuy jigéen rek. Vraiment ñu ngi lay njukkal tey vraiment, te xam ne c'est un signal fort, puisque yaay mooy lépp, lépp lu am lu nekk defe naa ci jigéen la doore. Kon dañ leen di wax mention spéciale, di leen wax chapeau, di leen wax standing ovation. Loolu defe naa dañ koy rafetlu. Leneen li
Di commencé ci nuyoo bi waa coordination Médinatoul bi ñu dalal, di wax tey au nom de la marraine Soxna May Jenn mu sëñ Abdou Salaam, ñu koy ziar bu wér a wér, di nuyu ñi fi teew ñëpp. Donc tey su ma doon wax rek, damay wax kàddu mbégte. Soxna May bég na lool ci li ngeen ko defal, parce que day waxtu à chaque fois ne waa coordination Médinatoul dañ ko fonk, dañ ko yëg, dañ ko respecté, macha Allah. Donc bis bi da ci am mbégte, parce que en tant que femme tey lii moo ko waroon def. Kon tey yéen li yéen ko defal muy ay don ngeen yóbbu ko ci prison bu Diourbel, loolu moom ngeen ko defal, mbégteem la. Te bis bi moom daf si bokk, parce que à chaque fois ngeen renouveler confiance bi ngeen am si moom, di ko marrainer, parce que tey ñu ngi si deuxième édition bi.
Maa ngi tudd Baye Serigne Fall, nekk coordonnateur Dëgg Moo Wër Médinatoul. Voilà, comme di rafetlu bu baax question bi, parce que comme defoon nañ ko daa première édition, ñu am lu wax lu bari luñ ci def. Cette année aussi yokk nañ ko, doublé nañ ko. Je pense que plus de 500 nangam mille fare nañ ko ci def ko ci loo xamante ne nii ay cotisation la. Mais di ci gërëm bu baax la marraine, jàpp na si bu baax, ak le président Pape Modou Fall, ak li nga xamante mooy les bonnes volontés, mooy ñi jugalee quatre grands quartiers. Vraiment ñoom it jàpp nañ ci bu baax a baax a baax a baax, di indi seen enveloppe, seen soutien. Kon di leen ci remercier à ce point pour wax ne leen kon journée bi bu réussir rek, c'est parce que ñi nga xamante ñoom lañ joxoon ay ndimbal, ay soutien, ñoom ñoo si jàpp ba affaire bi gën a yokk. Tey valeur bi ngeen gis fii, près de 500 nangam mille moom moo fi nekk. Te loolu lépp ñu ngi ko amee par des cotisations, par ñi nga xamante ñoo def seen apport, du ñu si jàppale ci liggéey bi. Waaw, bien sûr, ñun nag li suñu activité bi ñu def, c'est purement social, parce que du politique moo tax ñu koy def. Parce que bi idée bi ñu ko amee, dañ ne woon ñun dañuy dimbali suñu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk fii ci maison correction bi nga xam ne moo fi nekk mag bu Diourbel. Te loolu bi ñu koy def, xam nañ ne tolof tolof mënul ñàkk. Te loolu bu ñu yëkkatee matériel yi nga gis ni ñu nekk fii, muy soxna ya fa ne dañuy am ay jafe-jafe ci wàllum coton, am ay jafe-jafe ci seen doom yi ndaw ndawaan yi ñu yor, ñu jël ay couche boole ko si ak yeneen ay yeneen yeneen nature, ay café, lu ne mi ngi fii bii, matelas, bassan, tout lépp matériel yi nga xamante ne ñoom dañ koy soxla, dañ koy jëfandikoo. Dem nañ ba jot les renseignements, ñu ne ñu lii lañ koy soxla, ñu jox leen ko. Te incha Allah rabbi, te dinañ ko gën a suivre, lépp lu ñu am ci dans cette pour cette année dinañ ko ci gën a yokkaale, incha Allah.
Waaw, man maa ngi tudd Ndeye Ndiaye, vice-présidente responsable des femmes Médinatoul. Tey nag dañu ñëwoon fii ci maison d'arrêt di jàppale si suñu moroomu jigéen yi, parce que bi mooy suñu deuxième édition. Mu nekk initiative bu nga xam ne bu am solo la, ndax ku nekk xam na importance wu jigéen si biir société bi. Te ñi nekk fii ci biir, seen sago bàyyiwu leen fa, natt moo leen fa yóbbu, te ñu soxla ndimbal bu baax a baax, ndax déjà ak tàngaay bi ñun ñi nekk suñu kër sax dañuy sonn, waxuma la ak ñoom. Te ku nekk xam na ne liberté dafa neex. Ñuy roy nag ci suñu jiit, notre leader président Pape Modou Fall, moom mi nga xam ne ni social rek ci lay dox depuis mu nekk xale ba léegi. Ci social ku ko xam ci nga ko xam. Kon mu nekk suñu idole, di ñu teg si yoon boobu, Moo tax tey ñun waa Médinatoul ñu organiser wu, mu ñëw jàppale ñu ci don yi. Waaw, parce que ku nekk xam na ne jigéen, surtout nga yore xale ne si biir, dina am yooyu soxla. Du fait que c'est une deuxième, ñi ngi ñaan suñ borom daal, moom mi nga xam ne ku mu kàttanal nga am kàttan, mu gën ñu dooleel ba lii nii saa su nekk ñu di ko def. Jigéen nag dañ ne mois de mars rek mooy mois jigéen ñi, mais man foog naa ne tous les mois mois jigéen ñi la, ndax jigéen dafa am importance ci biir société bi.